Sonko ñàkk fulla, Ousmane Sonko ñàkk fayda. Ousmane Sonko, waa Pastef si boppam ñoo ma woo tey, ay nitu Pastef, ne Kaliphone, vraiment je vous demande pardon. Ay nitu Pastef yu gëm Ousmane Sonko, am na sax ñu nekk si kaso bi sëbi booy woo ma tey ba ñu amee cours kii bi pause, ñu ne ma: "Kali, ñu ngi lay demander excuse, waxoon nga ni kuy waa ji." Man boobu fekk bàyyi naa Sonko, daw naa yàgg na, daw ba ngay ami tànk. Man maa mën a génn ne Ousmane Sonko du waaja. Yéen ñëpp di ngeen génn benn par benn ne Ousmane Sonko du waaja. Dugg leen ci TikTok bi, xale yi ndaw yeeg xale yi doon kontaan ci Sonko, xale yépp tey ñu ngi xas Ousmane Sonko. Projet Ousmane Sonko mooy xas jigéen, projet mooy Ousmane Sonko mooy xas AVC. Te xam sunu ay yaay yu bëri, sunu ay papa yu bëri, li leen yóbbu yowmal xiyaam mooy AVC. Ousmane Sonko ñàkk fulla, Ousmane Sonko ñàkk fayda, Ousmane Sonko ñàkk orma, Ousmane Sonko ñàkk doon nit. Newoon nañ leen waa ji c'est un trompeur, c'est pas un politicien. Ana politicien ak dàggasante? Yow dàggasante woo sa moromu politicien yi, ñoom Idrissa Seck, buñ ko waxee dara sañu tontu. Nitu président Macky Sall yi, buñ ko waxee dara sañu tontu. Ousmane Sonko fu mu toll ni Adji Sarr lay dàggasanteel. Waaye nag Adji Sarr, Adji Sarr li ma ko jox démb, Adji daf ma woo ne ma: "Waa Kali, waa dégg nga Sonko di ma traité de dàngin?" Ma ne ko: "Hee, day jaay ñaaw làmmiñ, dóoral foofu." Xam ngeen man Sonko duma ko may dara. Te comme démb du man la attaqué, Aji la attaqué. Ma ne ko: "Aji, tuddal ay anaconda am, tuddal ay dragon am." Aji ñëw tudd ay tuunu Ousmane Sonko yu rew. Waaye des cœurs pour Adji Sarr, tuun bu am rew. Oui, ku sell ki nekk tuun li daa am rew. Oui, oui, maa ngi dee. Ku sell ki, ku sell ki, tuun li daa am rew. Xaar ma tegagum lii tuuti parce que bëgg naa Adji Sarr ma woo ko léegi, comme ça mu wax ma rew yi, ndax Maam Ndiaye Savon dina am saabu rew. Wut gisul leen ma foofu Maam Ndiaye Savon. Du ngeen ma dimbali si Maam Ndiaye Savon, ñu laaj bu dee am na garabu rew ñu commandé si jox ko Sonko. Wuy, may la ma tuuti ma jéem a woo Adji Sarr mu wax ñu rew yi. Aji de nee na rew yi, rew yi tuuti la woon, xaw ma ndax rew yi day màgg. Yéen rew day màggam, rew day màgg. Non, Adji Sarr rew nga. Non, Adji Sarr xamadi nga. Non, Sonko, Sonko sa xaste bi safewul. Ousmane Sonko, dugal si TikTok bi, si Facebook bi, xale yi ñu ngi naan tuun bu rew moom nu mu nar a mel. Wuy, tuun bu rew. Adji Sarr, sunu futur président ngay tudd ay tuunam. Wuy, non, Adji Sarr, Adji Sarr yàq nga sunu projet bi. Adji Sarr yàq nga sunu projet bi. Adji Sarr yàq nga sunu projet bi. Découragé loo nga ay milliers de Sénégalais. Adji Raby Sarr bu sell bi. Non, Adji Sarr, Adji Sarr, xaaral ma ñëw woole léegi rek nga wax ñu tuunu Sonko bi nu mel, rewi zone wala rewi bu la. Oui, xaaral ma dem fii d'abord. Sama gars yi, dañuy fêter sunu victoire. Oui, oui, ndeysaan. Ana ngeen?
Seng seng mooy sama dama dëggal sama dëgg la. Seye soo jaay fay dinal ñoo waaw.
Seng seng ma maam, Biram Gey ma maam, ma kuréy sa maam, mbay mbay.
Déglu leen bay jeey.
Maa ngi ci ngéwal man mbay ji.
Yaa di bàyyi Fallu Fay dama dëggal ngewel.
Dëgg la.
Aji daaru mooy sa yaay dama dëggal ngewel.
Dëgg la.
Ak gewel Dakar yaay bay dëggal ma waaw.
Guru aji Maguette Ndiaye, guru maam
Waa Sénégalais yi.
Guru Ndey Penda Fay, guru Binta Sylla, Alaaji Beseng mooy sunu baay, ñun ñëpp ñoo ngi ci ngéwal.
Daawuda mooy sa maam dama dëggal sabar.
Dëgg la.
Ngoone mooy sa maam dama dëggal sabar. Xam nga ni Penday sa maam, Bandaay sa maam bay jeey.
Si Ndayru Mbay Jibi Jóob, yéen a ngi ci ngéwal. Riche Baba Ñang, chéri Mam Sofi du yaa ngi ci ngéwal. Eri Njaay bàyyi mbay ji di yaa ngi ci ngéwal.
Cheikh Bamba Ndiaye, Abdou Karim Gueye, Baye Mbaye Gueye, yéen a ngi ci ngéwal, sunu askan dafa yaatu lool.
Bilay seg segi biir géej gi yaay Awa Njaay way naa la, man de bakk naa la doomal ñaaw. Bilay seg seg mooy sama mbay dëggal ma.
Asu Ali Ndiaye Rose, Alaaji Ndiaye, Arona Ndiaye, Martine Ndiaye, yéen a ngi ci ngéwal. Mbaa su ma tëggee raas di ngeen ma ko fekkal ba mu saf lool. Sama gaañ yi nan leen ko seet, kon ñun ñi nan leen ko raas.
Adji Sarr duma ko sax ci appel yi, damay jéem mu dugg fii, mais tuun bu am réew ci futur président nu mu naka mel. Oui sama ndey, Gambien yi, yàlla bu ko Gambien yi dégg, yàlla bu ko Gambien yi dégg ëllëg bu ñuy xas naan du ngeen rus seen président bi tuun li daa am réew. Oui sama ndey, loolu moom yàlla bu ma fekk Sénégal. Gambien nga xam ne ñun ak ñoom Iran Irak la, Gambien yi rek loolu bind nañ ko téye. Xoola fan yee ba ñu xuloo Gambien yi semaine bale affaire football, Gambien ne du ngeen rus sax ngeen jël seen président boo xam ne projet bi yëpp dem na dugal ko suite voté. Léegi ngeen bëgg tey ngeen ñaan ne Ousmane Sonko day doon président, Gambien yi am alib su ñun naan sénégalais du ngeen rus seen président xottu taatam yëpp am réew. Wuy sama ndey, réew si jigéen luñ ko xamee woon. Xanaa aji xaar non aji réew na. Déglu leen aji, déglu leen aji, déglu leen aji. Wuy
Ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw. Laajal
Mame Ndiaye Savon, loo savon wul baaxul, dimbali ñu rek si savon buy dindi réew. Ousmane Sonko aji nee na xottu yi yëpp réew la. Wuy sama ndey, wal leen ma Mame Ndiaye Savon. Oui docteur Savon, oui oui docteur Savon, oui Mame Ndiaye Savon. Déglu leen Adji Raby Sarr bu sell bi, déglu leen.
Jabar laa la wax di sénégalais, laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw.
Oui.
Laajal say jabar laa la wax di sénégalais, laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw. Laaj
Non non.
Say jabar laa la wax di sénégalais, laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw.
Non.
Non, na la Kali posé.
Xaaral.
Laajal say jabar laa la wax di sénégalais, laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw.
Laa ilaha illallah, sunu futur président ngay tudd ay xottam yi am réew. Adji Sarr amal respect, Adji Sarr amal yar, Adji Sarr sa xamadi gi lu mu Sonko de pour moom mooy jël ndam li, ndamu xasante bi. Xale yi di suba ba léegi ñu ngi TikTok. Xott yi am réew. Wuy sama ndey, xott yi am réew. Sonko daan yaakaaroon ni dàngin xaw ma baabun bi mooy foor booy ñe ko noono boobu foorul. Ana Sonko xaste Sonko yaa ñàkk jom. Ah kaña Sonko yi yéen a ngi mer, man waru leen ma wax dara. Seen baay bi ngeen yaakaar kii tax ngeen di saaga nit ñi, kii gënal leen seeni ndey, gënal leen seeni baay, kii gënal leen gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam, moo génn démb rabaissé boppam, wàccee boppam ni ah tuutil boppam ba pare tuutil leen yéen waa Pastef. Xam nga sax souvent dama xam ci waa Pastef ñoo xam ne am nañu tuuti valeur, mais Sonko moo leen rabaissé. Naka lay toogee di xaste?
Naan bu ma demee bay siif, du ma siif dàngin bu AVC. Mais lan moo tax nga préféré woon dem dàngin yi AVC di la maase? Mais loolu dafa xas boppam moom Sonko, parce que Sonko moo leen gëmloo ni que dem na Sweet Beauté, demaat fa. Bi mu demee mu gis ay dàngin yi AVC ñoo nekk Sweet Beauté. Lu tax mu teg fa ndongong li ba di fa teg tuunam li ba xale yi di xam xottu li am na lan nu mu tuddati? Wuy wuy, reeti ma. Lu Adji Sarr waxoon, commentaire lay na ma ko. Lu Adji Sarr waxoon la xottu yi am raw raw. Gars yi bindal leen ma usu raw. Wuy usu raw, wuy déglu leen Adji Sarr. Wuy usu raw. Non, Adji Sarr féroce na. Laa ilaha illallah. Xale bi ba gars yi jàng wax, moom tontu la jàng.
Sama dangin jar na.
Gars yi, s'il vous plaît, yéen ñi di soutenir Adji Sarr yëpp, yéen ñi gis na que jigéen ñi dañ leen offensé yëpp, bind leen usu raw, usu raw. Commentaire yi, bu kenn bind leneen. Merci. Usu raw, usu raw, usu raw, usu raw rek. Bu leen ko tuddee ci Ousmane Sonko usu raw, amatul usu bool de, usu raw. Léegi ñu déglu Adji Raby Sarr ginnaaw bi Ousmane Sonko yaakaaree ne bu waxee bosam bi day def buzz, naan ay dàngin bu AVC. Ah, Adji Sarr génn tudd ay raw yi nekk su ay xottu Ousmane Sonko. Ñu déglu. Wuy xale bee féroce.
Ousmane Sonko, nga ne man dangin la. Waaw, man Ousmane sama dangin jar na, sama dangin jar na. Ousmane, dangin bii moo taxoon nga dem en plein couvre-feu, jabar yëgul, yaay yëgul, doom yëgul, ñëw fekki si ko di ko juutal ci lu ko neexul, di ko watloo say coq ci lu ko neexul. Laajal say jabar laa la wax de.
Billahi mina seytaan rajim. Oh oh, sa tët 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 tët. Comme aji tudd na ay rasoir foofu. Wuy sama ndey, wuy sama ndey. Aji rasoir yaa watal poqotaan wala waa yéen Adji Sarr réewul, yéen Adji Sarr ferosul rek. Ay raw Sonko lay tudd diita, waaye mu tudd ay tondeuse Sonko. Wuy sama ndey, tondeuse, usu tondeuse, ñàkk jàmm. Waa Pastef, non, c'est fini pour vous. Mënatu leen ñu kaañoo lu ñuy saf. Usu raw. Wuy sama ndey, déglul, wuy yey.
Ousmane Sonko, nga ne man dangin la. Waaw, man Ousmane sama dangin jar na, sama dangin jar na. Ousmane, dangin bii moo taxoon nga dem en plein couvre-feu, jabar yëgul, yaay yëgul, doom yëgul, ñëw fekki si ko di ko juutal ci lu ko neexul, di ko watloo say coq ci lu ko neexul. Laajal say jabar laa la wax de. Sénégalais, laaj leen jabaru Sonko yi ndax taatam bi amuñu réew yu ndaw. Bu ma waxloo nag te bu ma tax a décoller Wakaam terse suite boo te su ma la waxee décoller Wakaam laa la wax. Su ma jiitoo, su ma wax ji, su ma ci dugalee Wakaam, xam nga lu may wax, ndax daa am ñu ma doon bëggoon di protéger boobu ba léegi, mais gis naa ne yow doo nit. Bu ma waxloo te boo ma waxloo te su ma génnee dootul baax ci yow. Yàgg nga jàpp ay xale yu ndaw laa wax, di leen def looloo xam ne des choses yoo xam pas catholique du man kese. Te bu ma wax loo, ndax am na ñu bëri yoo xam ne dama leen doon protéger. Comme wax na te gasa gasa lañ ci woote, dinañ la si wuy si ba mu mat sëkk. Dootuma la may. Góoru tarban bi nga doon, doomu xaraam bi nga doon.
Aji nee na Ousmane Sonko góoru watabang. Wuy sama ndey. Waa góoru watabang. Adji Sarr, sunu usu bu sell bii ngay tuddee góoru watabang. Non, déglu leen. Wuy sama ndey, góoru watabang.
Comme wax na te gasa gasa lañ ci woote, dinañ la si wuy si ba mu mat sëkk. Dootuma la may. Góoru tarban bi nga doon, doomu xaraam bi nga doon. Yow, tu as même pas honte de mordre la main bi nga xamante ne moo la def ki nga doon tey. Yow Ousmane, yow maa la créé. Yow, tu m'as utilisé pour am li nga bëgg. Yow man, des fois sax je me demande est-ce que kii xamul woon ne man tôt ou tard dinaa ko porter plainte.
Gars yi, kaa leen ñu décorer aji. Non, gars yi, kaa leen ñu décorer aji. Le temps may jël si ligne bi, le temps may jël si ligne bi, kaa leen ñu décorer aji. Non, non, kër ñu décorer aji.
Ci bëgg a teg
Oui.
Lépp solo ci nit yëg ko koy fay li lañ ma yóbbante waaw.
Dañuy décorer aji. Ndeysaan. Waaw waaw.
Nee na fonk nga ko, jox nga ko gëddëm yow, loolooy sunu mbégte ñun.
Ndeysaan.
Dafa xam ne jigéen ore xaritam, waaw, mu jox ko ci